Déjà bu ñu ginnaaw ba ñu placé sous mandat de dépôt tey jii, daal dinañ di àtte en flagrant délit, mais jàppal ni Lamine Daaru moom daal dinañ koy daan toll ci 3 weeru kaso yoo xam ne daf koy tëdd ak 500 millions war a fay amende. Quant à Ndiaye Touba ak ki nga xam ni yaakaar naa moom moo nekk Oustaz Thiam, ñoom ñaar ku ci nekk 2 mois nga am de prison ferme ak 500 000 itam yoo fara fay amende pour li nga xam ne moo nekk offense au chef de l'État ak lii daal tuddee discours contraire aux bonnes mœurs. Ñoom nag ci kanamu juge li ñu wax mooy que ni dañ doon comédie, li ñu doon def daanaka teguñu ko fenn. Donte ni correct ñi nga SYNPICS doomo bind nañ ci benn communiqué ngir di ñaawlu li nga xamante ne am, mais ñoom xamal nañ Sénégal ñoom du ñu ay journaliste, mais li ñu doon def mooy que ni comédie. En plus seen ay wax tudd woon kenn, comme li nga wax ne keroog, comme quoi que ñoom visé wuñu kenn. Mais en tout cas juge bi dafa jàpp ni ñoom, procureur dafa jàpp ñoom le chef de l'État la ñu avisé directement. Mais est-ce que jàpp ne vraiment peine bi xaw na diis ci li ñu teg seen kaw?
Waaw, mais xam nga Lamine Daaru ak Issa Thiam ak Ndiaye Touba, kasu kenn du ko yéene kenn. Parce que mais nag fàtte xaju fi. Man bëgg démb jàpp ñu ma yóbbu ma fii ci kaso bi, tëj ma ne dama diffamé Ousmane Sonko. Ne dama def discours boo xam ne mën naa taal yëngal réew.
Discours ethniciste.
Waaw. Ñaar yooyu lañ ma jàppee man, tëj ma 6 mois kaso. Waa Pastef di jubilé. Lu ñu ma waxul ci plateau télévision yi amul. Moom Ndiaye Touba ak Oustaz Thiam moomu yépp, lu ñu ma waxul amul. Mais man taxul ma yéene leen kaso. Mais dama ne bu dee offense au chef de l'État, wax nañ lu nuroog turu président de la République, wax wax ju ñaaw, mais eggale wuñ ko ci président. Ñu wax discours aux bonnes mœurs. Avocat yi nañ dañ def appel. Yaakaar naa bu ñu defee appel mën nañoo am ndam ci discours aux bonnes mœurs bi moom mën nañ cee bañ am ndam, parce que li ñuy wax kenn waru koo wax ci pénc. Taxaw ci bërëbu jaamukaay Yàlla di ñaan, di ñaanal nit mu génn àdduna, loolu moom du respect sax néew ba fa tëdd. Te kilifaa fa tëdd. Mais li ñu leen visé ne offense au chef de l'État, ñoom wax nañ ba jeexal. Li ñu wax ñëpp xam nañ ne ci chef de l'État la jëm, waaye tudduñu chef de l'État. Mais Abdou Nguer tëj nañ ko fii parce que juróom ay weer ci kaso bi. Naan ko li nga wax ci diw nga ko jëmale. Badara Gadiaga dañ koo tëj fii. Lan la wax? Nit moo ne Adji Sarr prostituée la, mu ne ko yow de kon tuumaal nga sa kilifa, ndax sa kilifa kon client la, parce que demoon na fa ñu jàpp ba ñu bàyyi Amadou Ba muy tax wàllu ñu jàpp Badara Gadiaga yóbbu kaso, yóbbu ko institution. Modou Fall tëj ñu ko fi. Ñaata nit ñoo dem ci kaso bi? Ñun dañ ñoo tëjee tëj tëj ba ñuy bëgg a dee ci délit de l'opinion la ñu tëjee ñun ci kaso bi, ñu dem tëdd ko. Man juge bi dafa maa wax, procureur def na 3 mois, 3 mois sur 3 mois ferme. Juge bi xool ma ba mu neexoon ne 6 mois ferme. Ma ne ko avec plaisir, parce que man comme jàpp nañ Farba te damaa bëgg ànd ak Farba dem kaso. Man tëj gi wax dëgg Yàlla damay sant procureur di ko gërëm ci tëj gi ma tëj. Juge bi ma tëj dama koy sant di ko gërëm. Waaw, ci tëj gi ma tëj.
Ak prison ni méttee.
Ku ne woon damay mbaar buntu Rëbës bañ jàpp ma. Ah, ngay far jàpp Farba jàpp ko yóbbaale ko, loolu kay mooy da nga ko dimbali. May nag da nga ko dimbali. Xaw ma beneen man si sama àdduna mënu ma ci dem, mosuma ci dem kaso. Mais dama ne Oustaz Thiam ak Ndiaye Touba kaso neexul. Man Ndiaye Touba moom taxaw na fi taf sama papa di ko saaga, sama rakk jógee di ko gis ko di jooy, samay doomu bàyyi di ma woo ne ma naa bàyyi politique ndax ñii di taf sama yaay ak sama papa di ko saaga. Sama yaay ak sama papa ni ñu baaxee, waruma nangoo politique ba ñuy saaga sama papa ak sama yaay, te procureur waxu ci.
C'est dommage.
C'est dommage. Mais tey jii la ñuy jooy kuñ fi tëj kaso. Abdou Nguer ñaata la def ci kaso bi? Loo Abdou Nguer def? Badara Gadiaga ñaata la fi def, ñaata weer la def ci kaso bi? Lu Badara Gadiaga? Assane Diouf lu ñaata weer la def ci kaso bi? Lu Assane Diouf def? Kon Assane Diouf daal, Ndiaye Touba ak Lamine Daara ñoo ko gën. Ba Assane ba waa Pastef ñoom ku bokk Pastef war a dem kaso, mais Ablaye Ndiaye day dem kaso, Assane Diouf day dem kaso, Badara Gadiaga day dem kaso, Modou Fall day dem kaso. Ameth Ndoye ba léegi ñu ngi ko takkal bracelet ci tànkam. Est-ce que c'est normal? Rey lu nit deful dara, ñu takkal bracelet Ameth Ndoye ba léegi mu ne ci biir tànkam. Pape Malick Ndour privilégié wuñ ko këram parce que day communiquer. Bougar Diouf jàpp ñu ko fi yóbbu ko kaso. Soya Diagne kañ la génn?
Waaw, yàggul de.
Ah, kañ la génn? Yàggul. Léegi buñ te bu ñu tëjee dañ daan taal feeñal di si taal dañu gën a chargé. Man kew fii laa toog sa plateau ne bu fekkente ne article offense au chef de l'État, yaakaaruma ne bu ay avocat taxawee mën nañ leen a tëj ci offense au chef de l'État. Discours aux bonnes mœurs nag mën nañ ko fi mën nañ ko viser. Parce que li ñu wax kenn waru koo wax ci pénc. Maanaam toog ci ab barab boo xam ne jaamukaay Yàlla la di dem te man ñoom chef de l'État la ñu visé. Ñun ñi ñu fi jàpp ñëpp, kenn jàpp ñu ci kenn pour président de la République. Dañuy jàpp ne une personne qui exerce des prérogatives de chef de l'État. Maanaam Ousmane Sonko la justice yokkaloon dooleem, may ko doole ju dul jeex, dolli ko ko ba mu doyal, ne ko yow mii yaay exercer des personnes qui exercent des prérogatives de chef de l'État. Ñu ci jàpp nit ñi di leen yóbbu kaso. Procureur mooy visé jàpp nit ñi ci loolu. Suñ demee ba juge ba dañu àttee teggi loolu yëpp teg ko fële ci àll ba. Nger de yóbbuwuñ ko fii ci benn poste bu mu capturé collé ko.
Seeti wuñ ko capture ka bind capture commentaire ba. Mais Nguer 2 def na ci ñaata ñaata weer ci kaso bi? Parce que 5 mois et quelque. Badara Gadiaga mi ngi ñu tëj nii rek, kenn mënu laa justifier ne lii moo tax ñu tëj Badara Gadiaga. Dama jàpp ne bu fekkente ne pitié am na ci, ndax man yéenewuma kenn kaso. Làmmiñu Daaru daje nañ fii ci muy kaf ak man di ree ak man. Njaay Touba mësuñu gisee, mais Làmmiñ Daaru moom daje nañ ci ay circulation, parce que xam na ne Kayre sama xarit la. Ak ñoom Aziz ak ñoom Saa Wolof ak ñooñu, parce que man politique def ma ko animosité quoi. Maanaam bañante def ma ko. Ñeneen ñi sax su ma gisoon ak ñoom damay tàpp ak ñoom, kaf ak ñoom, ree. Parce que dama defee ne sarmu Sénégal loolu la quoi. Woo ñu nekk ci politique boo xam ne dañuy bañante dem. Mais nag li ñu leen di ñaanal mooy clémence. Avocat yi xëy na def nañ appel, ndax kaso képp ku ko xam-xam ne kaso neexul.
Waaw, neexul.
Kaso moom kenn du ko yéene sa morom. Kaso kenn du ko yéene sa morom. Duñ noog ne kaso kenn du ko yéene sa morom. Dañoo jëloon waa Pastef yóbbu leen kaso. Waa Pastef ennemi de la République lañ, ndax ñoo fi toogoon seen leader di bësu ndiggam, wax lu dëgg, ñu génn fii di briguer alalu réew mi, taal Auchan, taal BT, taal T, taal ci alalu réew mi lu toll ci 246 milliards. Ba pare ba 87 personnes dee ci. Ñooñu dañoo mérité woon dem kaso, parce que li ñu doon def acte vandalisme, acte terrorisme la. Loolu nit waru ko def ci réew. Mais bu dee délit de l'opinion kese, war nañ ci mën a baale, parce que maître Moussa Sarr moo taxoon fii ne de offense au chef de l'État dañ ko war a dindi ci.
Waaw, kenn waratu jàpp nit.
Kenn waru ko jàppee nit. Ministre de la justice kooku nag warut a mën a dellusiwaat ba ministre de la justice ñuy jàppaat nit ci offense au chef de l'État. Mais man d'accord ma ak moom ñu dindi offense au chef de l'État, parce que man dama jàpp ne chef de l'État institution la. Kenn waru ko offensé.
Waaw, loolu c'est vrai.
Ndax Diomaye Faye ñëpp ko war a respecté. Du ñu respecté Diomaye kiiraay, du ñu respecté Diomaye jëmmam, Diomaye institution la. Diomaye tamit comme institution la, dañ ko war a respecté. Moom it mënta nekk njiital kiiraay. Ousmane Sonko da doon attaqué Macky Sall. Su ñu waxee Macky Sall, mu ne Macky Sall moo jiite APR. Comme Macky Sall moo jiite APR, ñun dinañ ko attaqué. Bu doon Macky Sall président dafa bàyyi parti APR bañ ko jiite, kenn du ko tudd ndax institution bi kese la jiite. Mais Diomaye Faye tamit bu fi bàyyee institution bi dem jiite ji kiiraay, su jiitee kiiraay, malgré am na mbalaanum kiiraay, waaye nag na nekk politicien de gentleman. Ministre Moussa Sarr tamit nekk politicien de gentleman, xam ne Diomaye Faye moo jiite parti kiiraay. Kiiraay googu mu jiite moom mooy responsabilité kiiraay. Te ba ñuy nekkee Pastef, membre Pastef dafa jiitewul woon Pastef ba muy nekk président, mais membre Pastef démissionné wu ci yoon. Ba tey booy tudd Pastef da nga doon tudd Diomaye Faye. Amoon na ndomb tànk président, am ndomb tànk politique. Comme mu ngi ci arène politique bi di politique nag, di wax xalaatam ci réew mi, ay militant kiiraay ak ay nitam di xalaat ci réew mi nan nangu di wax. Waa Pastef tamit maa ngi leen di ñaan, Sénégal na ngeen fexe ba bu ñuy waxtaan ci suñu biir réew mi ñu woddante ay kàddu ci li ñuy wax. Bu leen ne nag seen njiit liñ koy wax, seen njiit liñ koy wax sosaluñ ko, ndax Ousmane Sonko fii ñun saaga wuñ ko, waxuluñ ko dara. Bu dee Sweet Beauté moo fa demoon, bu dee Mame Mbaye Niang moo ko fenal, ndax tribunal moo ko daan certifié ko ci diffamation. Diffamation moo tudd fen, tëj ko ci 6 weer yu mu dul tëdd kaso, amande ko ci 200 millions. Mais ça ne veut pas dire que sa leader day bëstu ju ndiggam. Bu tàgg woon waa Pastef du dem Sweet Beauté. Bu tàgg woon waa Pastef rek def assemblée générale, wootee terrain fa mu daan wootee ji parcelle, daal di dajale ñëpp ne leen sama ndigg dafay mett, dama am lu mbel du mbeer, yéen ñi ma nar a wateel damaa bëgg dem ci Adji Sarr mais mu maase ma. Waa Pastef gépp dañ naan non, cotiseel ko mu dem bitim réew dem faju ji ndiggam jooju lu mbër du mbeer ji nga xam ne gerte yow sax mënu ko faj. Mais munoo sa leader mënta mel noonu ba pare nga xam ne mooy leader boo xam ne kenn du nett l'histoire am. Ku nett l'histoire Sëñ Tuubaa ñu jox la addiya, ku nett ba maam Alaaji Maalik. Macky Sall man mii nett l'histoire am ak fi mu jaar Sénégal, fi ma ko jaaxle, fu ma taxaw nit ñi wër ma. Waaye ñooñu ñëpp, Abdoulaye Wade ku nett li jaar jaar ak histoire am ñu wër la, Senghor noonu, Abdou Diouf noonu. Ousmane Sonko rek mooy seul responsable politique boo xam ne ku nett l'histoire am dem kaso wala waa këram saaga la. Maanaam ku nett l'histoire Sonko kenn du la jox addiya, dañ lay saaga.
Ah, loolu de yéema la.
Te ñeneen ñëpp ku nett li seen histoire ñu jox leen addiya. Macky Sall boo nettee histoire am gars yi jox la addiya, Abdoulaye Wade noonu jox la addiya, Abdou Diouf ñu jox la, sëriñ si ñu jox leen. Ña ko bëgg xam ne li ngay wax dëgg la te lii di defar na Sénégal. Mais ñoom seen leader bi fi nekk 9 ans, bi mu fi nekkee 9 ans, la mu wax ku ko nettali ñu yóbbu la kaso. Léegi bi mu fi nekkee 2 ans et demi au pouvoir, son comportement à la tête de l'État, ku ko nettali waat tamit Sénégal yëpp xeeb la, ñu saaga la. Suñ demee ba waa Pastef amatuñ ndaw lu dul saaga, mooy seen réponse yëpp mooy saaga, parce que li nit ki di wax dëgg la ci sa leader, mënoo cee weddi dara, li nga dese rek mooy saaga ko. Saaga nag mooy ko amul pexe. Loolu laa wax ne soxna Aji na waa Pastef delluwaat ci ndaali, toogaat, xoolaat seen bopp, xool seen doxalin ak ban tànk la ñuy taxawaat ci réew mi, parce que wuutee nañ ko nu ñaaw. Moo tax amalu leen njëriñ, jëmb rek lañ mujjee doon ah.
D'accord. Alors mais surtout aussi bala ñuy jeexal, Làmmiñu Daaru, ginnaaw bi ko juge bi interrogé, li bi ñu ko interrogé, li mu wax ne mooy que ni biñ projeté vidéo bi, laaj ko li nga xamante ne si moom la wax, li mu xam ne mooy que nee na moom bokkul ci Sénégal. Alors bokkul Sénégal, fan la bokk exactement?
Kan ci?
Làmmiñu Daaru.
Mu ne?
Bokkul Sénégal.
Moom bokkul Sénégal.
Waaw.
Lamine Daaru, Daaru Musti la dëkk.
Daaru Musti du Sénégal.
Non, mais nag kii nu mu tuddati? Aji kaso ba neexul de.
Neexul xanaa.
Kaso ba. Kaso ba kay nekkal fii ci plateau yi di cëpp cëppi rek. Mais buñ ne la duut yóbbu Rëbës, nga waaxu ne dem jom ñaa ne hé, yuux gi ñu leen njëkk a yuuxu rek, boo dul góor da ngay tiit. Ñu yóbbu la, sa moromum góor jël, duñ la wat sax wat gu rafet. Maanaam buñ la jàppee tey comme samedi, buñ la boo fa demee samedi wala dimanche, lundi bu ñu la génnee yóbbu la social, xam nga looy njëkk a dem watu ji? Wut ñaari meew wala ñetti meew jox ko kii def, kii defaraat wat gi, mu defaraat sa wat gi. Nga xëy ñu yóbbu la ci néeg, nga ne tëll ci bunt bi, tàngaay bi songu la. Sëlooru tàngaay bi day mel ni cin loolu nga togg ba mu ñor. Xam nga jigéen ñi buñ koy da ngay gis sax ñoo xaw a añee, duñ ko tiim. Néegi Rëbës yi.
Coolool li.
Coolool li moo lay song. Nga war a bërëng ci biir coolool lool. War ngeen am làmmiñu daaru ak Njaay Tubaab ak Oustaz Ceeb. Bi ñu leen nee 6 mois ngeen di tëdd, kii 2 mois. Xam nga seen image bi ñuy ñëw tribunal, image su njàmbaar la. Mais war ngeen a fexe ba am image bi ñu jógee waate dugg ci oto bi pour dellu si waat dem fële. Kanam gu désolé ngay am. Parce que li leen yóbbu kaso du conviction. Ndax conviction moo la yóbbu kaso, nga dem tëdd fa, doo jaaxle. Man boo gisee ma demee ci kaso mettiwu ma, aw ma woon benn pression, conviction moo ma yóbbu woon kaso. Maanaam li may wax dama ko gëm, li may def dama ko gëm, défendre sama man ma dignité ne me permet pas Farba Ngom tëdd kaso ma ne ci biti. Mënuma ko woon ci sa mënuma ko woon, du question guerrier wala dara, mais man maa ma mënu na ma fekk ci biti nga ma dem xaru ji wa man xaw ma lu may dikkee, parce que mënuma ko imaginer. Mënuma ko woon imaginer, du question, mais mënuma ko woon imaginer. Mais ñoom li leen yóbbu kaso mooy lan? Dem ngeen wut Feeñal Digital, amul agrément, amul dara, bëgg dem lañ ko créé. Live Sénégal ne fii di invité nit ñi, amul agrément, joxuñu ko publicité, sedduñu ko ci aide à la presse. Demal nga teg te Feeñal Digital, teg Live Sénégal, doo gis YouTube. Boo duggee sax li ngay gis Feeñal Digital tuuti la, parce que lañ fay wax amul njëriñ, Sénégalais duñu ko seetaan. Seen xar yooyu ñoo koy seetaan. Dina viral, mais viralu xar la ak ay commentaire u xar. Du am ci lu positif, lu négatif. Mais boo ñëwee Live Sénégal, amal na njëriñ Sénégalais yi, parce que ñu ngi indi Sénégalais yi ñu fi toog dem. Live Sénégal, Sonatel defalu ko convention publicité, LONASE defalu ko ko, mairie de Dakar defalu ko. Te ñoom dégg naa gars yi di leen tuumaal ne am na ay société sénégalais yu defal Feeñal Digital ay convention de publicité. Te man benn publicité bu ma gisagun ci Sénégal, dajeeg moom gis ko ñu di ko publicité wala ñu dagg ko dugal ko TikTok, ñu ne lii Feeñal Digital moo defar publicité bu egg nii ci société état du Sénégal boo xam ne mën naa convaincre Sénégalais yi pour ñu dem dugg ji ci loolu wala mu jëriñ daal Sénégal, gisuma ko. Xanaa kay dañ naan Feeñal Digital mooy saagakatu, dañ ne te foo xam ne dañ ne lii lu ne fii Ousmane Sonko la. Maanaam lu neexul Ousmane Sonko kenn du ko fi waxee.
Waaw, kenn du xool naqari Sonko.
Du télé Sénégal. Du télé bu fi nekk ngir Sénégalais yi, mais télé bu fi nekk pour benn nit la. Soo joxee convention yooyu, war ngaa mën a dem ci As-Samadiyya ak télé yay wane yoonu Sëñ Touba kese, jox leen convention. War ngaa mën a dem Tiwaawan, télé yay wane Tiwaawan kese, jox leen convention. War ngaa mën a dem Njaasaan, télé yay wane waa Njaasaan kese, jox leen convention. War ngaa mën a dem Medina Baye, télé yay wane waa Medina Baye, nga jox leen convention, parce que ñooñu dafa am ak guide religieux boo xam ne télé yooyu moom rek lañuy waxtaanee ak mbiram. Léegi pourquoi Feeñal Digital bi waxtaanee benn guide de Sweet Beauté lay waxtaanee? Léegi Sénégal, Sénégalais kii nga xam ne mooy ñiy waxtaanee guide de Sweet Beauté, léegi ñooñ moom dégg naa dañ leen di defal ay convention ak loolu la yenn ñenn ñi wax. Léegi comme guide de Sweet Beauté ñi koy waxal seen télé ba dañ leen jox convention, pourquoi tey Sëñ Touba mi liggéey lim liggéey, télé yay wane mbirum Sëñ Touba ak njàngaleen Sëñ Touba di télé Hizbut Tarqiyyah ak télé yooyu Sénégal di leen defal convention sona LONASE ak yooyu? Bis bu ma vérifié ba xam ne li ñuy wax dëgg la, bi lay société sénégalais yi jox convention de publicité wala da Feeñal Digital, dañ ko regretter. Parce que duñ loolu, duñ ko accepter jamais, plus grand jamais. Tey bu ñu demee bañ nañu ne la presse yu jaar yoon yi war a jot convention, war a jot aide à la presse, ñu ne la Xalaat TV ci la bokk. Xalaat TV nga xam ne moo doon wax taal leen ba sàngam, taal leen nangam, taal leen nangam, taal leen nangam, ba ñu taal ci àll réew mi 246 milliards. Xalaat TV kenn mënu ko woon identifier ne fii la nekk wala kii la wala fii la nekk, amul lu ko amul dara. Ba Ousmane Sonko accès de pouvoir, Xalaat TV génn monté logo, monté lépp, ñu ne Xalaat TV moom bokk na ci site internet yi nga xam ne ñoom nekk nañ en règle. Kay la Xalaat TV nekk en règle? Xalaat TV bu doon jamonoy Macky Sall, xamoon nañu fii Xalaat TV ñu dem. Léegi Xalaat TV ci Pastef la génn. Bi muy taal ci Sénégal, da doon tàllu Sénégal. Ku doon tàllu Sénégal, Xalaat TV ngay jaar. Wax ji ñu taalee Sénégal, Xalaat TV lañ koy jaarale.
Léegi Xalaat TV moom lañ ne mu ngi fii ba am na agrément, ba am na lépp, ba mën na am aide à la presse. Loolu, soxna Aji, lu ñu war a seetaat la.
Lu war a leeral la.
Bu fekkee ne rek aide à la presse Xalaat TV jot na ci. Aide à la presse Fenal Digital jot na ci. Aide à la ay convention de publicité, ñooñu mën nañ koo am ci réew mi fii. Loolu lu jar a seetaat la. Te man de, bu ma ci amee preuve yu leer que ne am nañ ay convention de publicité. Ba dégg naa kuy lim Idi le missionnaire. Dégg naa ko ci benn vidéo muy lim maanaam convention yi ñu am. Idi le missionnaire lim na ko ba lim société bu ci nekk ñaata la leen fay. Ba tey équipe bu Feeñal Digital, gis naa leen ñu ànd ak Ousmane Sonko, kenn ku ne gaare 4x4, seeni oto ak seeni 4x4, parce que am nañ xaalis. Loolu nag, bu dee alal contribuable sénégalais yi, man iñaane wu ma leen ko, soxore wu ma leen. Mais bu dee télé boo xam ne Ousmane Sonko kese lay wax, njariñu Sénégal ñoo ko ne fii kenn du fa wax lu neexul Ousmane Sonko. Am na télé yu nekk Touba yoo xam ne Sëñ Touba dong lañ topp. Am na télé yu nekk Tivaouane topp am Alaaji Malick. Am na télé bu nekk Kaolack topp Mame Baye Niass. Am na télé bu nekk Fouta topp Dakar Médina Gounass. Këru diine yépp am nañ ay télé. Kon société yi defal ñiy waxal guide de Sweet Beauté, nga xam ne waa Sweet Beauté la jiite. Adji Sarr di seen yaay, ma nga fee di leen nampal bis bu nekk. Kon ñi nga xam ne ay taalibe guide de Sweet Beauté lañ, première dame Sweet Beauté di Adji Sarr di seen yaay, ñooñu waru ñoo mën a toog ci réew mi ñu ne dañ leen jox ay convention yoo xam ne amul. Loolu bis bu ñu ko amee, lu garaaw la, daañu ko dénoncé ba Sénégal yépp xam.
Dégg na de, merci beaucoup. Alors on termine waxtaan la ne justement mu nekk mbirum polémique ci li nga xam ne moo nekk mandat présidentiel bi. Déjà Arona Coumba Ndoffène moo defaat benn sortie di wax ni bis bu kiiraay amee li nga xamante moom moo nekk majorité à l'Assemblée nationale, li muy sàkku ci président Bassirou Diomaye mooy mu daal di yokk mandat bi, jëlee ko 5 at yóbbu ko ci 7 at, de 5 ans à 7 ans, ndax jàpp na ni amul benn président bu nekk ci àdduna bi bu mën a développer am réewam ci li nga xamante ni moom moo nekk 5 at. Mais est-ce que jàpp nga ne alibi bi fi mu ko teg, loolu lu am dëgër laal ay mandat boo xamante ne Macky Sall verrouillé woon na ko déjà, mën nañoo laal lépp ci constitution bi ba mu des li nga xam ne moo nekk mandat bi, ndax nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, te mandat bi par 5 ans lay doon?
Mais loolu bi ñu koy vérifier aji.